El Hadji Niang.
Ah.
Doomu day PDG.
Ah, yaakaar naa ne Eumeu Sène
Ana El Hadji Niang.
Maa la ko wax.
Waaye Batika lay woyal.
Mansour Ba.
Papa Sow. Assane Ndiaye. Yow assurance lay woyal. Setu jinne bi lay woo Mansour Ba. Fola ndaanaan di jaar. Alaaji Samba baay sa baay. Ana góoru ko de gaaw. Góoru mata lay woo góoru mbem caar. Li ñuy topp doomi Gambia gi ci yow ma way. Ñaari doomi yaay booy ñooy bare.
Mor Diop. Bu Alaaji Dame Diop.
Aïcha, Aïcha, Aïcha.
Moom Demba Yaasin Kumba Bey.
Ko jaay oto baaxul.
Doomi yaayu Fara Njaago or. Ñaari doomi yaay booy ñooy bare. Ama seen ma way góoru xuje goy.
Aïcha Dame
Ana Njaago or, dama lay woy. Mariama ngi ne fu la ndaanaan di jaar, yow xaw ma ko.
Mor Diop. Mor Diop.
Waaw.
Way, way.
Ay waay. Ay waay. Masaaji mbër yëngooy. Bëre leen, oo, bëre leen. Yow bëre yaay bëre. Samba yaa ni ngan yaay. Masaaji mbër yëngooy. Bëre leen, oo, bëre leen. Ay waay, ay, ay, bëre leen. Waaw, waaw. Yow lay wel, yow Fara Njaago. Doomi yaayu am na seen, yow lay wel. Ñaari doomu yaay booy. Ñaari doomu yaay ñooy bare. Yow ana Papa Sow yaa bare. Ana assurance, assurance lay wel. Waaw, waaw. Samba yaa ngi gàddaay li del leer na.
Assurance. Jërëjëf.
Doomi yaayu Fara Njaago lay wel. Ama seen ay may ba yow lay wel. Doomi yaayu ko de gaaw ya. Doomi yaayu Mataba lay wel. Fu la ndaanaan di jaar. Alaaji Bekaay, jëri ngoone, maalo bee Samba woy naa la. Alaaji Bekaay Mbay sama baay lay woyal. Waaw, waaw, li de leer na. Doom de Maria Sin Kumba Bey.
Papa Ndiaye.
Yaayu Fara Njaago lay woyal.
May ma tuuti.
Mu ñëw, waaw, présentation.
Cinquième combat Ma ñëw waay.
de la soirée. Présentation.
Cinquième combat de la soirée. Sixième combat, ngeen préparé. Alama ak Elton bu Guédiawaye, ngeen préparé. Aïcha Dame Ndoye. Aïcha Framber.
Framber, mu ngi noonu. Nabou Yada.
Ye jëri ngoone maalo be Samba. Kule ma ca seen gindaar jëri ngoone.
Fall.
Ñaari doomu yaay.
Pablo Fall.
Ñaari doomu yaay booy. Ñaari doomu yaay. Fara Njaago. Ay waay. Doomu yaayu Ama Seen. Yow lay wayal. Ñaari doomu yaay. Waaw, ku ma sa morom yóbbu ndam la yow. Ana El Hadj. Ay waay, Bekay Fatou Ay ay gore waaw moom sa morom yóbbu ndam la. Ay waay Alaaji Bekay Mbay jeri ngone maalo be samba kuli ma jasigi ndaat Jeri ngone Mbay ana bay Modu Mbay lay woo fu la ndaanaan di jaar.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye Ibakan Wali TV lay woo, Wali TV lay woyal, jàmbar yaa ngi ne ma woy. Ay waay yow lay bégee Wali TV. Way am na seen yow lay woyal, Demba Ngom ak Demba Ngoor yaa gore, Demba Fari ma jigéen lay woyal. Waaw waaw, doomi yaay faraali de leer na.
Way way. Mama Ngom se prépare. Mama Ngom se prépare.
Waaw, Batika yow lay bégee Batika, ana Batika li de leer na.
Mama Ngom se prépare.
Ji assurance ana Moro ma way, ana Mor Diop.
Mor Diop.
Mor Diop mu sëriñ ndam sër garmi baa ngi ne.
Ndeysaan.
Ana Moroy yow Mor Diop.
Mor Mor Diop.
Yow Moro Diop masinaari gone takk nañu leen.
Ndeysaan.
Man gawar yaay nanga war, waaye ku manul yow tee nga toog. Waaw waaw, samba yaa ne ngaan lii de leer na.
Mor Diop.
Maa ngi lay ziar.
Ayca Ndiku Cuun.
Di nuyu Modou Wade sama doom.
Ndiku Cuun.
Babel. Maa ngi lay ziar.
Ndiku Cuun. Ndiku Cuun animation.
Allo.
Ndiku Cuun.
Waaw.
Ayca animation.
Jërëjëf. Babel, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Ayca. Ayca Père Mbaw.
Di nuyu Modou Wade sama doom, borom Sandaga. Di nuyu Grand Diaw, Fara Diaw ma jaw xor, Lat Diaw ma jaw xor, ak Modou Ndiaye le grand amateur. Modou Ndiaye, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax. Gis nañ sa taxawaay ci lamb ji. Grand Ousmane Diouf, nuyu nañ leen. Grand Gaye le président, nuyu nañ la, jox la sa wàccuwaay. Yàlla ñëpp am jàmm.
Jërëjëf Mbow. Wax nag ne ñu ngi ci sixième combat.
Ayca.
Sixième combat ci biir géew bi, Alama ak Elton bu Guédiawaye.
Mama Ngom se prépare. Mama Ngom.
Ay ca Ndiku.
Mama Ngom se prépare.
Ndeysaan.
Ayca ayca ayca. Xarañ Lo. Kay.
Ana xarañ loo.
Serigne Mbaye. Serigne Mbaye.
Ana xarañ Liss Ndiago.
Serigne Mbaye.
Ana xarañ Liss Ndiago.
Serigne Mbaye.
Mbokk yaayam Aziz Ndiaye.
Serigne Mbaye.
Ana xarañ.
Ma ñëw présentation.
Sama doom ji góor jee bari jom. Xarañ.
Léegi nag.
Yaa bëgg Liss Ndiago ba mu jeex.
Léegi nag ma ñëw.
Modou xarañ. Taalibe Cheikh baa ngi. Li ngay topp doomi garmi yaa ngi ci yow.
Serigne Mbaye.
Mor Diop.
Serigne Mbaye, arrêté.
Ana xarañ loo.
Arrêté.
Ana xarañ.
Sixième combat de la soirée.
Ana xarañ loo sama doom jee bari jom.
Septième combat.
Mbokk yaayam Liss Ndiago.
Ngeen préparé.
Modou xarañ loo sama doom ji góor jaange.
Boy Fandène ak Fallou Clando ngeen préparé.
Modou xarañ loo laay. Modou xarañ loo laay.
Ay ca Elton bu Guédiawaye. Elton bu Guédiawaye. Ay jarama. Ay ca.
Ana Mor Diop Alaaji Daam Lo. Alaaji Daam Lo bay sa baay waalo waalo bi. Waalo waalo bi Mor Diop.
Ah, Modou xarañ Lo.
Sama doom jaa ngi
Ñaaxarañ Lo.
ci yow.
Maa la ko wax, xarañ a ngi noonu.
Ana Mor Diop Alaaji Daam Lo sa baay.
Ni ku baax koo ngi nii, xale bu yaru baa ngi noonu.
Ilimaan Lo lay woo.
Maa la ko wax.
Ilimaan lay woo.
Eumeu Sène dugg si na.
Ilimaan ni doo seen moroom.
Ayca, ayca, ayca. Eumeu Sène. Eumeu Sène dugg si na, ayca. Eumeu Sène dugg si na. Soxna Jaara na ma.
Kookoy sëriñ Samba Xaram bi Demba Demba Mbuur Demba Sëriñ maa ngi jóg.
Franc ngi noonu.
Ñi établissement
Mama Ngom dugg si. Franc Ndiago mooy tuus. Ñoxo Mbaye.
Ah.
Mama Ngom mooy dugg si.
Ah.
Franc Ndiago mooy préparé. Ministre bi ñëw na. Waay, ministre bi ñëw na. Ndeysaan. Waaw, assisté. Jeex na, jeex na, jeex na, jeex na. Waaye Serigne Mbaye waay. Jeex na. Jërëjëf, merci. Jërëjëf. Léegi nag. Léegi nag. Eumeu Sène mooy Tuus.
Ma ñëw. Léegi nag.
Ana waa Pikine?
Mame Balla.
Eumeu Sène
Caatu Montagne ci biir géew bi.
Mooy tuus.
Mame Balla Caatu Montagne ci biir géew bi. Serigne Mbaye.
Ñoxo Mbaye.
Léegi nag dañuy dugal sëtu Samba Xoyaan bi, le grand Pikinois.
Léegi nag Eumeu Sène mooy tuus. Tapha Tine dugg si na. L'enfant chéri de Baol la.
Xoyaan baa ngi noonu.
Tapha Tine borom dab ji.
Sëtu Samba Xoyaan baa ngi noonu.
Tapha Tine Magu Njaay Tine.
Ah, Tapha Tine.
Tapha Tine l'enfant chéri de Baol.
Tapha Tapha Ah.
Tapha Tine, Tapha Tine, Tapha Tine, Tapha Tine.
Ah. Tapha Tine a ngi noonu. Ah, Baol Baol.
Aca, aca, aca.
Maa la ko wax. Ayca waay, ayca Momo, ñëwal, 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 na ñëw Momo. Ayca Momo.
Aca.
Ñoo ko bàyyi présentation. Eumeu Sène Mor Diouf, PDG Abdou Aziz Gueye, PDG Abdou Aziz Gueye, Père Thiam CNG, Père Thiam CNG, Père Thiam.
Huitième combat de la soirée.
Mambala Thiatou Montagne ñoo nekk ci biir géew bi. Huitième combat
Technique gaa ngi.
Jërëjëf.
Jeex na Mama Ngom.
La ilaha illallah.
Mama Ngom.
Serigne Mbaye.
Waaw.
Kaay nii. Kaay nii. Kaay nii. Kaay nii. Ma ne. Ma ñëw. Jërëjëf. Dama ne nit ku baax ñëw na ci lamb ji.
Jeex na Eumeu Sène, jeex na.
Eh, Serigne Mbaye.
Ñoxo Mbaye.
Kaay nii. Kaay.
Waaw. Loo bëgg a wax? Eumeu Sène jeex na. El Hadji Niang. Doomu day PDG.
Ma ne.
Ana Souleymane Faye borom Dubaï, borom iPhone yi.
Serigne Mbaye.
Souleymane Faye borom iPhone yu baax yi.
Ñu ñëw waay.
Koo jaayul iPhone bàyyi ba moo xam ne technologie jënd, technologie jënd wala itel iPhone moom yaa koy jaay ci réew mi. Loolu kay maa la ko wax, yaay tiis yu baax.
Serigne Mbaye.
Ñoxo Mbaye. Président Malick Ngom, le président du CNG mooy wax du sport et animation.
Ousmane Nit ku baax ñëw na ci lamb ji.
Le président
Ousmane Noël Dieng.
Du CNG de lutte,
Jàppale waa lamb.
Accompagné par monsieur Thiam.
Micro central yeeg ñëpp. Ousmane Noël Dieng, xale bu yaru bu baax bi, kii di lu social ngi noonu.
Mbaye.
Président Malick Ngom di waaj a ñëw.
Ñoxo Mbaye.
Waaye fekk na fi Ousmane Noël Dieng.
Mbaye.
Ah.
Xam nga kii war nga gis mooy kan?
Kuy waaj a dugg si.
Ñoxo Mbaye.
Kuy waaj a dugg si.
Est-ce que xam nga kii war nga gis mooy kan?
Kuy waaj a dugg si.
Kooku mooy le président du CNG, monsieur Malick Ngom.
Kooku la.
Il est le président organisation.
Maa la ko wax.
Monsieur Ahmed Ka.
Allo, allo.
Maa la ko
Ba léegi mu ngi ànd ak Père Thiam.
Le président du CNG.
Allo, allo.
Le président.
Le président du CNG, monsieur Malick Ngom. Mu daal ci Mbaye, Père Thiam, monsieur Malick Ngom, le président du CNG, monsieur Malick Ngom, le président, le Alex Ka, le président Alex Ka, avec Père Thiam, avec Alex Ka, Père Thiam, ak Alex Ka, le président organisation, le président du CNG.
Le président du CNG est là. Monsieur Malick Ngom, le président du CNG. Mohamed Dama Sina. Ousmane Noël Dieng. Monsieur Malick Ngom, le président du CNG, il est accompagné par le président de l'organisation Alex Dia et Père Thiam. Monsieur Malick Ngom est là.
Maa la ko Souley Sergane Tabaski Fall ak Fallou Fall ñu tàmbali doomi nga yow fii ci Malick Ngom la maa la ko waaw maa la ko Ousmane Noël Dieng.
Ousmane Noël Dieng. Ousmane Noël Dieng. Borom Kaolack. Ousmane Noël Dieng. Ousmane Noël Dieng. Ousmane Noël Dieng. Ayca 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 ayca. Ayca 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 ayca.
Ayca, grand combat, grand combat.
Ndey Omar Laman Nandi Edouard Fall Laman Nandi doomu ndey Mansour Edouard Fall.
Maa la ko wax. Dama ne maa la ko wax. Xam nga lu sañ sa ñu wax ko. Sañ sa ñu wax ko. Am na lu sañ sa ñu wax ko. Ousmane Noël Dieng, xale bu yaru bi, xale bu baax bi, xale bu jàppale askan bi, jàppale jeunesse bi. Ousmane Noël Dieng, yàlla na gudd fan. Maa la ko wax. Ousmane ay noonu. Ousmane Noël, maa la ko wax. Ah, waa Lutte TV. Ay caay caay caay. Maa la ko. Ay caay caay caay. Maa la ko. Maa la ko wax. Maa la ko wax. Maa la ko wax. Ah, Lat Diop ma jox xoor, Yoro Diop ma jox xoor. Maa la ko wax.
Assurance Ñaaxarañ Lo, yàlla sa jàmm yàgg. Ñaaxarañ Lo, yàlla sa jàmm yàgg. Mama Ngom.
Maa la ko wax. Ku lool Sénégal, Tabaski Fambal, ku lool Sénégal, Tabaski Fambal, Fambal ma ca Bakel, mbokkum la cuub maa ngi nii.
Ñaaxarañ Lo. Lay sala bi.
Mbokkum la cuub nii, kii bokk mbokkam. Ku lool Sénégal, Tabaski Fambal ma ci Fambal. Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Aja Papa Ndiaye.
Bul fàtte de. Voilà, mu ngi noonu. Aïcha Pam Ndiaye demoon.
Allo, allo, allo.
Le 4 octobre
Aïcha Ndiaye demoon.
mooy anniversaire
Mbayang Loum.
Mbayang Loum.
Sorano.
Le 4 octobre.
Le 4 octobre.
Le 4 octobre.
Le 4 octobre.
Anniversaire.
Anniversaire.
Soxna Mbayang Loum.
Mbayang Loum la
Foofu ci Sorano.
La diva. La diva de l'arène.
Aca.
Mbër day bëre.
La diva de l'arène.
Ndeysaan.
Mbayang Loum.
Aca. Papa Ndiaye ne du mooy.
Aïcha. Grand combat.
Ndeysaan. Le 17. Ama Jamono fii ci arène nationale.
Dama yaay Matar. Waaw wallaahi doo.
Aïcha, Aïcha, Aïcha.
Le 17 Ama Dia Mono.
Serigne Mbaye, Serigne Mbaye.
Signal bu Yoff. Abo Kayba. Le 17 ak Ama Dia. Signal bu Yoff.
Serigne Mbaye.
Abo Kayba.
Serigne Mbaye wax ci sonorisation bi.
Grand combat. Grand combat. Grand combat.
Cheikh Omar Dieng Dieng Saala way borom jaam yi doom yaay Matar wa ak Abdou Aziz lay woo. Naari góor yi takk nañ leen ku man gawar ku manul teema toog cooli cooli ak lay mujjee.
Papa Ndiaye.
Laay laay la laaw.
Dégguma dara.
Ay la sàmm yaa yaay wooy bar day bare.
Papa Ndiaye de moom mooy way.
Ku di ma sa borom daane waaw waaw bar day bare.
Ousmane Noël Dieng.
Ousmane Noël Dieng.
Ousmane Noël Dieng.
Doomi Saalum Ousmane Noël Dieng lay woo Dieng Saala way da borom jaam yi yugo faar Yaasin Dieng.
Ousmane Noël Dieng.
Wala leen ma Ousmane Noël Dieng.
Ousmane Noël Dieng.
Wala leen ma Ousmane Noël Dieng.
Waaw.
Tey Saalum Saalum dey maral ba jeex na Saalum mais Saalum ña ngay naan.
Ousmane Noël Dieng.
Tey la sàmm yaa jaay bar day bare.
Ndeysaan.
Ci bi ma sa borom daane waaw bar day bare.
Du désert. Du désert.
Ousmane Noël Dieng laay woyal.
Du désert.
Maral ba jeex na Saalum ña ngay naan.
Ay cey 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 cey.
Ousmane Noël, Ousmane Noël, Ousmane Noël Dieng laay woo.
Ousmane Noël Dieng.
Wala leen ma Modou Ndiaye.
Grand combat ci biir géew bi.
Wala leen ma Modou Ndiaye.
Grand combat.
Doomu yaay Ousmane Ndiaye. Ajaratu Bari Ndiaye la ñuy wooyee sa yaay. Alaaji Ndongo Ndiaye sa baay.
Ci biir géew bi.
Ayca ayca.
Baayu ay dara xale.
Grand combat.
Jogom Ndiaye Abdoulaye Ndiaye laay woo.
Grand combat.
Njaay bari bari.
Grand combat.
Ci dina sa borom daane wooy bari bari mata. Seydina Omar laay woo. Seydina Omar laay woo Jeng Saala.
Maa la ko wax.
Doomu yaay Matar ak Abdou Aziz laay woyal. Jey Seydina Omar laay woo.
Grand combat.
Jeng Saala way borom jaam yi. Juba far yaa ci bi sama waaji sama waaji laay woyal.
Ci biir
Walaay Seydina.
Bassa Bassa. Bassa Bassa. Bassa Bassa Papa Ndiaye jërëjëf. Kay
Woy li ma way def ko moom.
Ma ñëw, ma ñëw.
Bari yee ko moom.
Ma ñëw.
Samba yaa nga jigi jor na.
Ma ñëw tuuti.
Bassa Bassa. Eumeu Sène ci biir géew bi.
Présentation grand combat.
Sonorisation impec. Lu mel ni dafa jaadu. Ñun micro central yi jot ci loo xam ne dangay sunu baat. Ousseyn, ñu ngi lay ñaanal Yàlla borom 72 heures yi teral arbitre yëpp. Arbitre yëpp kontaan nañu ci teraanga gi nga leen defal.
Ñoxo Mbaye.
Nga mais il faut nga wax ko.
Ñoxo Mbaye.
Waaw.
Dafa am ñu baax ñu nekk ci diaspora bi di ñu seetaan.
Waaw.
Ñu baax ñu nekk ci diaspora bi di ñu seetaan. Bu lamb amee ñu jënd ay code seen affiche.com. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Omar Sow, Kofla, Amadou Sow, Boréal, Souleymane Sow, Andrési, Djibi Sow, Carrière, sur le Plazi, Modou Sow, Kokola Paris, 78 60 95.
Jërëjëf. Léegi nag Serigne Mbaye.
Ñoxo.
Boo waxee li ngay wax ba pare rek ma présenté ñaari mbër yi. Waaye wax ne
Ñoxo, ñoxo. Léegi. Léegi Malick Ngom, ñaari drapeau yi, ki nga xam ni mooy ñaari mbër yi. Ñoxo Mbaye, préparé pour nga présenter.
Waaw, Amadou.
Mais dafa am loo xam ni symbole la, ki koy joxe mooy le président du CNG, Moussa Malick Ngom. Lii terminer la saison, machallah, avec la beauté. Di wax ni bépp promoteur boo xam ne contribué nga ci saison bi, waa CNG ñu ngi lay sant, en commençant par Baye Ndiaye, Makan Mbeng, Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, machallah, Ama Dia, Ousseyn mi nga xam ni plus de 30 journées wala 40 lay, ñu ngi koy sant bu baax, di sant Jadé Production, waa Jàmbaar, mention spéciale. Kon képp koo xam ni promoteur nga ca tëgg ci saison bi wala nga nekk promoteur ca jotoo tëgg, waa CNG ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu sunu baay président Malick Ngom ak ki nga xam mooy suñu baay ak le président organisation monsieur Alex Ka. Ibou Ndiaye Ñoxo Mbaye.
Dafa am lu am solo loo wax.
Waaw.
Président Malick Ngom dafay xale boo xam ne yar ak teggin lañ ko xamee. Loolu waaye boo gisee tey fi mu yóbbu lamb, lamb di teel a tas, ñëpp ñibbi, doo dégg benn agression. Kon ki nga xam ne mooy Malick Ngom am na lu am solo lu mu def ci lamb. Léegi nag
Manuel Dieng, maa ngi ziar bu baax, di sant bu baax bu baax. Mais peut-être sponsor la dafay jàppale Jam Production Manuel Pep, waaye Ora sponsor la, dafay jàppale Alburax. Mel Pep sponsor la, dafay jàppale Jàmbaar Production ak dibiteri Uba Aji Bongari.
Suñu mbokki amateur yi, ma ñëw waay, ma ne massa massa, suñu mbokki amateur yi, règlement bi changé wul. Quatre appuis jël la. Ku ñu doon nga daanu sa wërsëg la. Boo jaaxaanee nag lamb ji jeex na. Acca Alaaji ñoo ko bàyyi. Jërëjëf Alaaji Pangari. Wuré wa dem na kër, waxi mag dem na dañ taali.
Président
Doon jaay léegi mu la ma Alaaji Sëriñ Mbaye.
Bu Jaay ñoo ko bàyyi.
Ñaari xale yi taxaw nañu.
Grand combat.
Ah.
Alaaji bu Jaay ñoo ko bàyyi.
Ah.
Ci turu Père Thiam.
Ah, ñaari mbër yaa ngi noonu. Ñemente nañu de. Wuré wa dem na kër, waxi mag dem na dañ taali.
Ñoo ko bàyyi.
Lu waay doon jaay léegi mu la.
Ñoo ko bàyyi.
Ah, Serigne Mbaye.
Doo dem na kër.
Waxi mag dem na dañ taali.
Bàgg war am.
Ah, kon lépp leer.
Mi ngi defar lamb ji ndax lamb di tas avant 7 heures, ñëpp ñibbi ci jàmm, agression du am. Loolu ci ay Malick Ngom la am. Kon le président Malick Ngom, ñu ngi lay félicité.
Ñoo ko bay, ñoo ko bay.
Ah.
Ay fañoo de fair play la pour symboliser wane ne Ama Franc mooy Eumeu Sène, waaye Eumeu Sène mooy Franc. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii génnu Sénégal ca Parcelles ak Pikine, ñoom ñëpp macha Allah benn lañ. Kon nag président Malick Ngom dafay symboliser bis bi, wane ko ci jàmm, wane ko ci paix, waaye wane ko tamit macha Allah ci engagement ak détermination. Alaaji bu Njaay ñoo ko bay.
Xam nga ne Serigne Mbaye, lamb sport national la, ñoo ko moomal suñu bopp, waaye boo xoolee ni ko CNG toilette, nga xam ne lamb am na beneen xar kanam bu mu amul woon. Lamb am na beneen xar kanam bu mu amul woon ci ay président Malick Ngom, Alaaji Serigne Mbaye.
Alaaji bu Njaay ñoo ko bay, bisu tey bi dafa bokk ci bis yi dekkal lamb.
Waaw waaw.
Ñu ci Mansour Ba.
Mansour Ba.
Production.
Ah.
Lay félicité bu baax Mansour Ba, da nga ko ci xëy ndaw mi, ndax li nga tegu da nga def emploi de la jeunesse. Kon Mansour Ba, on vous félicite énormément. Alaaji bu Njaay ñoo ko mbay.
Ah, yaakaar naa ne wura wa dem na kër yaa ko wax léegi, waxi mag dem na ndañ taali.
Mbassa Mbassa.
Eh, may la ñu ngeen tee sabar yi.
Eh, Eumeu Sène, Mbassa Mbassa.
Waa Kër Sène, may la ñu ngeen tee sabar yi ba ñu présenté ba pare.
Ñoo ko may. Wuré na kan.
Waxi mag dem na ndañ taali.
Bagg yor na mbaam.
Laay lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Malick Ngom jox na leen drapeau de la paix.
Ah, ma nga leen di jox ay peño.
Lii mooy symboliser jàmm.
Li mooy symboliser lamb.
Wane ni yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Maa la ko wax.
Que le meilleur gagne.
Jeex na.
Alaaji bu Njaay ñoo ko bàyyi.
Aha.
Ñuy félicité waat bu baax encore une fois waa diaspora bi.
Jërëjëf. Aha.
Lamine Seck, waa diaspora yi, ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waa diaspora bi.
Jërëjëf.
Présentation.
Eh waaye toogal waaye léegi nag, waaye kii duñu mari ma jóg.
Présentation.
Joxanal, joxanal. Eh, léegi nag wure wa dem na kër.
Waxi ma dem na ba tali.
Lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Ay Eumeu Sène.
Ah. Ah.
Ay
Mi ngi noonu. Jeex.
Allo allo.
Maa la ko wax.
Tey di dimanche 3 août 2025. Dimanche 3 août 2025. Il est 19h03 minutes.
Ndax 15 lay doon, ndax 3 minutes lay doon.
Il est 19h03 minutes. Eumeu Sène Franc. Eumeu Sène Franc dimanche 3 août 2025. Fii ci arène nationale. Ndeysaan, Eumeu Sène Franc. Dimanche 3 août 2025. Eumeu Sène Franc. Eumeu Sène Franc. Eumeu Sène Franc. Franc ngi dox ci kaw Eumeu Sène. Franc ngi dox ci kaw Eumeu Sène, dagg na leewtoo bi. Laa ilaaha illallaah. Franc Eumeu Sène. Franc Eumeu Sène.
Yaa ngi jooy.
Burkina, Oma day dem Burkina, ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole. Waxoon naa leen day dem Burkina, waxoon naa leen day dem Burkina.
Dëgg la. Aha.
Xale bi moo leen mën, moo leen ëpp doole, moo leen gën a nekk xale.
Aha. Waaw. Dëgg la.
Expérience mooy doole.
Aha. Dëgg la.
Dama ne expérience mooy doole.
Waaw. Aha.
Bu doon expérience xel la, Moustapha Gueye ngi bëre, man maa ngi bëre.
Waaw. Dëgg la. Yaa ngi bëre.
Barka
Ndeysaan. Yaa ngi jooy.
waxoon naa leen ko, nee naa leen expérience du xam-xam, expérience mooy doole.
Dëgg la. Mooy doole.
Bu xeexee dem Burkina, bu bëree dem Burkina.
Aha. Dëgg la.
Barke alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Billaay ku ñëw baax na, ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na. Ndeysaan.
Billaay walaay ku ñëw baax na.
Aha.
Non Boy Niang, ku ñëw baax na, kii xale la, 94 la judd.
Aha. Ndeysaan. Aha.
Allahu akbar,
Allahu akbar. Oh, Allahu akbar.
laa ilaha illallah, Yàlla rek a mën.
Amin.
Billaay walaay wa taala, dama koy wax chaque jour, nit ñi duñ ma gëm. Yàgg naa ko wax Iba Kane, mais nit ñi duñ ma déglu.
Waaw. Dëgg la.
Yàgg naa ko wax Iba Kane, nit ñi duñ ma déglu.
Waaw. Duñ la déglu.
Bu xeexee dem Burkina, bu bëree dem Burkina.
Waaw. Waaw.
Tey jël bi ngi dem Burkina.
Dem na Burkina.
Xale bi xale bu ndaw la, man dama xam bëre.
Aha. Aha.
Iba lan mooy expérience?
Waaw.
Du bopp, expérience mooy doole. Bu doon expérience xel la, Tapha Gueye ngi bëre, man maa ngi bëre, keneen a ngi bëre.
Mooy doole. Waaw. Dëgg la. Aha.
Expérience mooy doole.
Mooy doole.
Tey njaago or bi, jërëjëf njaago or bi.
Jërëjëf. Aha.
Doole quoi.
Dëgg la.
Doole xale doole ma da mu doole.
Aha. Doole.
Wóor na Yàlla, Eumeu Sène na bàyyi.
Aha.
Na ñeneen ñëw waa Pikine.
Ah.
Bu su ruq bi nañ ñëw. Ñu dañuy lamb moom yéex tax. Dañuy lamb moom yéex tax.
Dëgg la. Aha. Bukar Ousseynou aay na. Barki Rasulullah Ousseynou aay de. Waaw. Ndeysaan le grand. War ma kële, war ma kële. War ma kële. Malka. Ndeysaan. Yaram. Yaram looy wax ci victoire bi?
Waaw, mais xam nga li gën a neex ci liggéey, nga wax nit ki li muy def.
Waaw. Aha. Dëgg la.
Loolu moo tax ànd ak Franc neex.
Waaw.
Boo buggee dégg-dégg, lépp luñ ci liggéeyoon, ñu waxtaan ci kol ci, defal nañu ko.
Waaw. Waaw. Defal na leen ko.
Yàlla may nañ ndam.
Aha.
Yàlla nañu Yàlla yokkal ay ndami ndami ndam.
May ma góor gi, góor gi may ma. Fan la Franc jëm léegi?
Ah, mais ñun dañuy génnaat Pikine, jéem a dugg rek xool bien Bawol bi.
Dégg bool bool bi.
Waaw.
Na Tapha Tine ñëw.
Waaw. Comme que ñoom dañoo foog.
Léegi.
Ndax fu mu toll nii moom, boo bëggee dégg-dégg, président moom day taamu rek.
Waaw. Waaw. Waaw.
Président day taamu. Lu mu bëgg rek lañ koy defal.
Day taamu. Ndeysaan.
Léegi rakam na nekk ci ginnaaw rek.
Na nekk ci ginnaaw rek.
Waaw.
Ndeysaan. Nee na na Tapha Tine ñëw, loolu la yaram ngay wax.
Dañ woo njool mi mu ñëw. Waaw, nañu woo njool mi.
Mais jinne ji nuyu naa la. Tey victoire bi nan ngeen ko toggee, foo leen toggee victoire bi?
Waaw. Non, kontaan rek.
Waaw.
Waaw, kontaan rek.
Fan ngeen toggee victoire bi?
Ñaanal Oma rek. Waaw, nu ñaanal Oma rek.
Waaw.
Waaw, ñu tegaat ay ndam rek Oma. Billaay.
Mais Franc def lu mbër musul def depuis 1960 jusqu'à nos jours, mbër mu tegale 15 victoire, Modou Lo réussir ko, Yékini réussir ko, loolu lan la?
Waaw. Yàlla moo ko jàppale rek, Yàlla rek moo ko jàppale.
Yàlla rek, Yàlla rek.
Waaw, Yàlla rek.
May ma Edouard, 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 nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mais Edouard, lii lan la?
Ah, jàmm rek.
Yow lan la Edouard?
Jàmm rek.
Eh déedéet, may ñu waay grand, may ma grand, may ñu waay. Eh grand, may ñu waay. Grand, may ma waay yow tamit. Grand, may ma yow tamit. Grand, bu ma yàqal waay. Bu ma yàqal, bu ma yàqal. Eh Edouard, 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 bu ma yàqal waay. Grand, may ma ñaari minute rek.
Waaw, waaw.
May ma ñaari minute. Edouard, lan la lii, lan la?
Jàmm rek.
Ah.
Waaw, jàmm rek.
Lu mbër musta def Sénégal la def.
Waaw.
15 combats, 15 victoires.
Ci kanam la jëm. Ndaxte ñu lu ñuy def lambatu wuñ ko, dañ ko mën.
Ci kanam. Ah.
Nekkul lu ñuy lambatu.
Kan mooy arrêté Franc?
Ah, xamaguñu de, xamaguñu daal.
Ah.
Yàlla xam.
Mais maa la invité suba.
Waaw.
Suba maa la invité émission.
Waaw, woo ma, woo ma.
Waaw. Looy wax?
Kii mooy liy cor. Nee naa la kii.
Mbalka.
Amul lu mu def ci Terrain gaal gi.
Mbalka.
Arène Adrien Senghor.
Mbalka.
Ko may chance.
Yow daal Franc moo lay yëkkati.
Waaw.
Su paree yaa ngi ca àll ba.
Mais amu sama grand.
Mbalka. Qui arrêtera Franc? 15 combats, 15 victoires.
Defagul dara.
Defagul.
Xool leen, nañ dem. Foofu laa mu ne.
Nee na Franc defagul dara. Jigéen jigéen jig rek raj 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 raj. Lay lay yaa mën.
Mais xoolal, gars dañuy jaawale réewande ak ku gëm boppam.
Dëgg la.
Sénégal bëgguñu jàmbaar. Dañoo bëgg ku yërëmantalu.
Waaw.
Ki yërëmantalu la. Ki sport lay def, saagawul, dépassé wul kenn. Mais sport lay def. Ñu bëgg ko xoolal diaboliser, di ko di ko jaru ko.
Waaw. Jaru ko.
Dañuy foo rek, sport la.
Taxawal na le.
Lamb xale.
Lamb xale.
Eumeu Sène dëgg la, lu mu def ci lamb yëpp mérité na ko.
Waaw.
Mais ku si ruq bi Pikine des na. Ku si ruq bi nañ ñëwaat.
Na ñëwaat.
Mais ku si ruq bi nañ ñëwaat.
Ndeysaan. Gaa yaa ngoog.
Instant nii xoolal.
Faye ngoog. C'est la plus belle.
Waaw, c'est la plus
C'est la plus belle des 15 victoires.
Waaw, gis nga.
Pourquoi c'est la plus belle des 15 victoires?
Xale bi moo ëpp doole.
Waaw.
Ci làmb ji.
Ah.
Moo fi ëpp doole, ëpp technique.
Ëpp ko technique.
Waaw, wax jee na fi.
Qui arrêtera Franc?
Loolooy jar a laaj.
On nous parle d'un combat Tapha Tine Franc.
Loolu bu bu ko neexee suba, bu ko neexee suba.
Vous êtes La ilaha illallah.
Na yëg ci ligne bi rek.
Na ñëw ci ligne bi.
Na yëg ci yëg ñu effacé moo ko fa tardel.
Kon moom moo ngi ci carnet moo ngi ci carnet de vaccination. Carnet de vaccination.
Bu yéegee ñu effacé ko.
Carnet de vaccination.
Ma ne bu yéegee ñu effacé ko.
Kon nay ñàkku.
Tapha Tine na yéeg.
La ilaha illallah. Nee na na Tapha Tine yéeg. Nee na na Tapha Tine yéeg. Champion baa ngoog. Lay.
Lay foo ñaan loo ci combat bi?
Ñoo ñaan lu wuñu de, ñun ñaan lu wuñu de. Franc daal daa gëm boppam.
Waaw.
Ñëw wane li mu waxoon.
Waaw.
Ndax waxoon na nit ñi li 30 secondes.
Waaw.
Te bi ñuy ñëw lay waxtaan ak moom. Mu ne ma li ma waxoon nit ñi, tey laa ko gën a dëggal.
30 secondes.
Mu ne 30 secondes yi bu dëggalee boppam du mot loolu. Kon xam nga léegi loolu waxu ko asaar wala lu neexal lu neex nit ñi.
Mais 30 secondes yi ci gàllaaj la wala ci doole?
Non, sama waa ji, dama bëgg ngeen nangu leen.
Ci li muy liggéey.
Sport daa am yoon.
Waaw.
Lamb boo gis xale mooy ñëw génnee mag. Ci lamb ji. Xale bu ko xamul nag.
Waaw.
Di yox yoxal jëmale déwén. Yow la concerné.
Mais ngëm-ngëm gi moo ñu jaaxal quoi, ngëm-ngëm.
Mais loolu mooy yoon. Man maak yow mënu ñëw bëree 10 ans rek nga magee ma ko. Ma am cër bu may calculer ci yow. Waaw, loolu il faut nit ñi xam ko. Franc it xam na ko, ñi ànd ak moom xam na ko, xam nañ ko. Bi arbitre si avant muy dem ci laa ko wax ne amoo lenn looy calculer ci.
Waaw.
Amul lenn li nga moom.
Lenn.
Ak li Eumeu Sène ne def ci lamb yëpp.
Eumeu Sène gisuñu loolu sax, yéen a ko gis. Respecté nañ ko, def na lu nekk, mais wala wéy na.
Waaw.
Jàpp naa ne Franc Eumeu Sène mënu koo téye.
Mayu ko dara.
Non, non, non. Mënu koo téye wax dëgg yàlla.
Mais fan ngeen jëm ak moom léegi?
Non, yéen la ñuy déglu rek, yéen journalistes yi, yéen a xam lu jaadu. Chaque jour combat bu ngeen taxawal ne diw ak diw rek jaadu na.
Carnet de vaccination bi, carnet de vaccination Franc bi, ndax Tapha Tine ci la bokk?
Non, loolu moom du sama cër.
Waaw.
Man moom maa ngi ci ginnaaw gaay rek, lu ñu wax rek.
Mais Tapha Tine laa la wax man, Tapha Franc.
Ma ne daal lu gaay yi wax rek maa ngi ci.
Yaa ngi ci ginnaaw.
Waaw, man Baye Fall laa rek.
Mais nan ngeen àndee ak Franc?
Waaw, ànd ngor ak ànd nawle.
Waaw.
Parce que àddina moom lii la, koo yëg mu yëg la. Waaw, comme ñun aussi newuñu pour kenn, amuñu temps yi pour am ñu ñuy topp ak ñu ñuy Waaw, yàlla moo ñuy boole.
Waaw. Mu nekk xale quoi.
Nga jox ñu cër.
Waaw.
Ñu jaar ci lamb ndax doole la yor.
Waaw.
Léegi li muy def nii yëpp jaar nañ ci ba jàll.
Waaw.
Kon nag xam nañ li ci lamb loo xam ne xamu ko.
Neex na àndal.
Waaw, neex na àndal trop wax dëgg yàlla, macha Allah. Parce que dafa gëm boppam, jox mag cër. Waaw.
Lu ngeen ko digal dina ko def.
Franc de loo.
Ko wax.
Ah.
Barki rasulillahi, calcul ci dara, jàppal ne loo ko wax dina ko def. Loolu moo tax loo koy wax na nga xam li ngay wax. Waaw, loolu moom Yàlla may na ko bu baax.
Macha Allah. Jaajëf laay.
Jërëjëf waay sama gaay, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf laay.
Leen jàmm ah, Yàlla defal leen tawfiq. Ça a été un combat boo xamante ni ñaari génération la yu bokkul. La plus jeune a gagné de par sa force, la plus jeune a gagné de par sa résistance, la plus jeune a gagné de par jom ji nga xamante ne ni wane na ko. Wax dëgg Yàlla, Franc garmi la, borom jom la.
Si.
Bëre naag Eumeu Sène, bëre bu rëy, bëre bu metti, combat bu gàtt tamit. Xam nga bu naan gàtt saf lii moo ko waral. Combat bu neexoon la, ñoom ñaar livré nañu lépp, xeex nañ, bëre nañu, et le meilleur a gagné, le meilleur c'est Franc aujourd'hui.
Aha, Franc Eumeu Sène, comme ni ñu ko waxee, 15e victoire am, mu am mérite ci génération ndax su ma juumee ñu ko def barewul, mais le fait que Franc ak wax donte lamb la, mais tey loolu ban jàngat nga ci def?
Boy Niang dafa dugg Géejawaay, six mbër la fa daan. Su ma juumul, fekk naa mu set daan Mbis, mu daan Akon, mu daan Sa Kajoor, mu daan fa les deux, mu daan fa Guy gi. Bari na.
Du gulet.
Du guleet loolu, du guleet ci làmb. Mbër day am mbër yoo xamante ne dafa day tollu benn génération, ay adversaire am dañuy nekk ci benn quartier. Loolu mooy waral tey jii Franc nga gis combat am yu bari, ki nga xamante ne ni moom mooy waa jàpp waa Pikine la koy bëreel, ay adversaire am ñoo fa nekk rek, mais du dara.
D'accord, mais combat bi nekkul combat bu spécial moo ko Eumeu Sène. Eumeu Sène li gars yi di wax def na fi liggéey, Franc taxaw ko défier ko. Combat bi mu taxawee, su ma juumee yow ñëpp yaa ngi ci côté communication bi te ñëpp di ko reproché.
Eumeu Sène ci sama micro la waxee woon Franc bu ma daanee ma bàyyi bëre.
Ay bëri.
Maa ko posé woon question bi.
Dëgg la.
Mu ne Franc bu ma daanee ma bàyyi bëre, mais loolu làmb la, waxu sportif la, dafa wóolu boppam. Loolu du dara ci sportif, bu ko kenn garaawalal. Sportif yàgg na wax loolu. Man sax, man mii tey su may wax ak kii, dama naan ko bu ma kii liwee ma bàyyi ma. Mooy loolu, waxu doomu aadama la rek. Buñ ko jàppee dara, buñ ko yóbbu ci waxu sañ-sañ la, waxu borom jom la, waxu ku ñeme la, waxu ku am fit la.
Waxu sañ-sañ la.
Buñ ko jàppee waxu dara, sport la woon, bëre nañu. Franc dañ ko xam ne dafa bokk ci làmb. Franc na ñëw suñu koñ, ma jox ko suñu néeg mu xu bëreeg Modou Lo lala na ba xuloog moom, ñëw suñu koñ dëkk ak fa ma
Ah,
Maanaam loolu mooy yegg na.
ngemb ko, loolu mu yegg na.
bi di bëree tey moo ko Eumeu Sène.
Am jom la wane. Franc R4 bi fi mu toj, coup bi ko Eumeu Sène dóor taj mu dal ko mu toj.
Ah,
Franc jom ji mu fi wane mooy loolu. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm rek.
Eumeu Sène ban erreur la def ci combat bi tey?
Eumeu Sène erreur bi mu def mooy arrière wul, daa bëree jikko, daa waroon arrière.
Si,
Sport de combat daa am arrière. Bu arrière woon mën na am dara ci combat, mais waru woon bëree jikko.
dëgg la,
Erreur boobu la def, yërëm ma tuuti.
erreur boobu la def ndeysaan, mais
Qui arrêtera Franc?
C'est la question qu'avait posée HBK en 2009
pour Modou Lo.
Waaw.
sur Modou Lo.
Waaw.
Mais maintenant kii xoolal, da ngaa demandé question, am ku taxaw sa ginnaaw.
Mooy Lac 2.
Lac de Guiers na.
Nga ne kii arrêtera Franc, kii taxaw sa ginnaaw.
Ah, Lac
Kii kan la?
Kaay la ñu laaj ko la dëgg, kii arrêtera Franc?
Qui arrêtera Franc?
Kii arrêtera Franc?
Benn la te du dañ.
Kii arrêtera Franc?
Déggoo ma ne la benn la te du fi dañ.
Kan la?
Déggoo li ma la xanaa déggoo la.
Kii arrêtera Franc? Kii arrêtera Franc?
Déggoo ma ne la benn la te du dañ.
Kooku kan la?
Xaayaan dégg séeréer nag.
Xaayaan.
Eh Lac, Lac, eh Lac, eh Lac.
Non fii.
Ji leer na, Sa Thiès na dem bëreeg Modou Lo.
Sa Thiès dafay nekkoon léegi
Sa Thiès Modou Lo lañ bëgg.
ba tey.
Sa Thiès moo mérité bëreeg Modou Lo. Modou Lo benn combat la dese ci xale yi muy Sa Thiès.
Ah,
Aha.
Na may chance Sa Thiès.
Tapha Tine.
Tapha Tine Franc,
Franc.
Waaw.
Lac de Guiers Franc,
Ah, ok.
Aha.
Lac de Guiers Tapha Tine, Lac de Guiers Siteu revanche, Lac de Guiers bari na ay adversaire.
Aha. Aha. Dëgg la.
D'accord.
Tapha Tine Franc, Tapha Tine Siteu
Aha.
Ah,
Dëgg la.
laalagu ko. Tapha Tine Sa Thiès,
Modou Lo Sa Thiès.
Waaw.
Modou Lo Sa Thiès. Maanaam lamba tujjeeku, lamba ubbeeku fi ñu toll nii.
Lamb ci jeex. Aha.
Moo tax moment la boo xamante ne nii promoteur yi nag am nañ liggéey. Fi ñu toll dañuy dellu seen kër ñoom ñëpp rek.
Modou.
Toog mooy loolu. Peri ba waaw, 15 victoires.
Modou Franc def na lu kenn mësul def. 15 combats 15 victoire.
Il a battu le record de Modou.
Modou Lo defu ko, Yékini defu ko.
Ah,
Waaw.
Parce que Modou moo gagné woon record bi, yemale woon ko 14 victoires.
Waaw.
Franc a battu le record de Modou.
Yékini da amoon 14 def nul.
Ah, 14 la am, après mu nii la Moustapha Gueye.
Aha.
Léegi nag Franc a battu le record.
Jeex na.
C'est le meilleur en ce moment.
Mais ñoom VIP yi dañ leen di reprocher que ni ci côté communication, ñu gis ni ñi mu bëree ñëpp dañ ko reprocher ci côté communication.
Jeex na.
Amul daray communication bu ñaaw. Xale la bu toll ci diggu dooleem. Mbër la, daa bëre amatul fi mu toll sax bu mu fi toog di dëkk kenn. Na communiquer nu ko neex. Franc sama xarit la, communiquer nu mu la neex.
Ah.
Jërëjëf. El Hadj Bekaay nuyu naa la. Ndeysaan El Hadj Bekaay ngoog.
Ziar de. Di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Yow Kaay taxawee nii.
El Hadj Bekaay nuyu naa la. Ah baax na.
Waa kay.
El Hadj, phénomène feeñante na si làmb, yàgg nga gis phénomène mais bii.
Non, man bi nu taxawalee combat bi, man nëbbuwuma.
Waaw.
Franc c'est le favori. Ñu bari nangu wuñu woon.
Aha.
Ñëpp a bañ.
Waaw.
Mais Franc mooy favori.
Mooy favori.
Franc moo gën a nekk xale.
Waaw.
Moo ëpp doole. Doole xale, doole mag du benn.
Du benn.
Âge yi, différence bi bari na.
Waaw.
Am na ñu ci Eumeu mën a daan. Mais pas Franc. Franc mbër muy yegsi la. Mbër muy ñëw la.
Waaw.
Te dafay wone yoon, te boo xoolee physiquement Franc, pour ñu daan ko fii dan dina daanu nag. Lamb moom ko dul daanu ñëw fi.
Waaw.
Waaye pour ñu daan ko fi dina xaw a difficile.
Lu tax?
Dafa mën a bëri. Dafa am doole. Mën a bëri ak am doole, boo ko boolee pour ñu daan la du yomb. Te tey Franc loolu la fi wone.
Dugal dugal.
Maa ngi leen di xoolal, dama leen di joxaat ak yeneen i tegtal encore.
Allez-y.
Ada Fass moo jiitu ci làmb ji, moo daan. Siteu jiitu ci làmb ji, moo daan.
Waaw.
Franc jiitu ci làmb ji, moo daan.
Dëgg la.
Lu muy tegtal?
Tegtal la rek bu ma leen di wax. Ngeen seetlu ko souvent, ñoom dinañ ñëw ba def seen yëf ba pare. Eumeu bi muy dugg ci làmb ji, je crois que 16h53, 54 yooyu la.
Waaw.
Ci laa ko gis ñuy ubbi bunt bi muy dugg. Fekk na Franc yàgg na fi. Boobu est-ce que 16h, 16h15 fekku fi Franc.
Ndax moo deful benn échauffement moom.
Comprendre nga? Te Franc doxam rek échauffement la.
Dëgg la.
Comprendre nga? Et puis vraiment Franc du ko mënut a bëri. Xoolal li wër Franc, ay anciens lutteurs séeréer yi rek ñoo ko wër.
Laay Njomboor Malkamat.
Laay Njombor dim lay jox.
Edouard dim lay jox.
Ah, am na beneen waay bu sol t-shirt bi. Ñooñu ñëpp ay ndaanaani làmb la ñu. Mais vraiment Eumeu Sène nag n'a pas démérité. Eumeu, parce que Eumeu sax li mu bëri mooy bëreem. Fenn rek la juume, yàkkamti. Franc waroon a yàkkamti, mais Eumeu dem yàkkamti.
Mais gisoo ne Eumeu daa war a génn saako yi.
May mu continuer.
Non, affaire génn saako grand jaru ko. Eumeu yàkkamti dong moo ko moom laa gis ni waru ko woon a def. Parce que moom mooy mag. Na taxaw, mais tamit booy bi dafa taxaw, xam nga ñuy siffler abi mata rawantewu leen 1 mètre ci kanam. Loolu tam taxaw ci kanamam.
Waaw.
Eumeu dóor yi mu doon dóor yëpp pour dégagement la.
Waaw.
Pour mu sori ko. Loolu taxoon mu doon dóor, moo tax saa wu dóoree Franc sëgg. Coup bi romb ko. Et puis bi muy jàpp Eumeu Sène, déséquilibre la ko jàppee.
Waaw.
Parce que Eumeu dafa dóor ba wëndeelu. Bi muy dem la ko Franc récupéré.
Waaw.
Vraiment ëñ ko, daan ko.
Daan ko.
Daan ko.
Qui arrêtera Franc?
Qui arrêtera Franc? Ah, un des lutteurs rek. Pikine jeexagul de xanaa.
Ah.
Am na ñeneen ñu fa ne.
Ah.
Yaa Boy Niang.
Booy ñaa nga fa naan daan la.
Mais Franc battre ah ba Franc dafa battre record.
Lac de Guiers a ngi nii, nee na nan ko jox Franc.
Ah.
Tapha Tine amul combat.
Waaw.
Te moo daan Eumeu Sène.
Ah, Franc ay combat ma ngi fi.
Ah.
Ah, ku nee ngi fi daal.
Dëgg la. Ku ne ngi fi.
Ku nee ngi fi ku mu mën a bëreel.
Ay ca Fatma.
Mais ñu koy gërëm bu baax, di ko féliciter, di ko encourager encore Franc.
Ndeysaan.
Nan ko encourager parce que mbër yëpp, mbër mu baax mu ne jaar nga fii. Champion bu ne jaar nga fii. Néew parce que et puis nag xale yi daan maga.
Waaw, xale yi daan mag.
Xale yi daan mag.
Xale yi daan.
Doole li taxoon nit ñi gëm Eumeu mooy bëri bi mu bëri ak Sa Thiès.
Waaw.
Won ko doole, won ko bëre, daan ko.
Ah.
Mais bi nu ñëwee ba ci Franc ak Sa Thiès tuuti day am tuuti différence.
Day am tuuti différence.
Waaw, ci ni bokku nu bëri. Waaw, bokku nu bëree ñoom ñaar. Moo tax vraiment combat lamb ji dina neex.
Dëgg la.
Li dañ leen ñaan mooy Modou Lo ñu jox ko Sa Thiès.
Waaw.
Ba tey li nga waxoon ngay waxaat Modou Lo Sa Thiès.
Modou Lo Sa Thiès.
Waaw, Modou Lo Sa Thiès rek laay wax, man du ma wax.
Franc Eumeu Franc Sa Thiès doo ko wax.
Déedéet, Franc Sa Thiès du ma ko wax, loolu fa am. Et puis Modou Lo ñemewul a Franc du ko bàyyee loolu du def. Et puis Modou Lo Sa Thiès sori na.
Ah.
Sori na, gaa yaa ngi ciy waxtaan.
Ah.
Alaaj, noo gisee avenir Eumeu Sène?
Eumeu Sène, waa li ko dese bareetul. Eumeu li ko dese bareetul. Et puis Eumeu def na lépp. Et puis tey dañ ko koo yan. Eumeu bi muy dugg si ma gis Jules Baldé baaxum grand wu Pikine yëpp. Loolu mooy yaay yaakaar bi. Dimbali nu. Et puis da koo bëree waale tamit. Dafa mel ni ku doon bëri revanche. Revanche du yoon. Bëriwul woon revanche.
Dëgg la.
Moom mooy mag. Gars yi buñ ko soxlaa ñoom ñooy ñoom mbër bu la soxlaa.
Dëgg la.
Moom moo war a ñëwal boppam.
Ñaari ñëw ba.
Mais Franc ak VIP père, ñu gis ne depuis ba mu ci duggee ba tey, ñoom ñëpp dañ koy reproché ci côté communication. Ñu gis ni muy communiquer tout le temps, maa mën, maa ëpp doole, gisuma ku ma ci mën a daan. Mu mel ne loolu dafa mel ne daf leen di xaw a déranger, te Franc day seen orgueil lay laal.
Ah maama, waaw, mais Franc xale la. Ñoom ñoo mag Franc. Il faut Franc tooñ leen. Franc yooyu du dara ci moom. Ah, Balla Gaye bi mu ci tollee ay nu mu ko daan waxee, ay don't care yooyu mu daan def.
Ay don't care.
Yooyu nag fa la Franc toll. Vraiment dafa toll rek, ah, wane boppam. Et puis xale tamit bu tollee ci xale, am doole, mën a bëree li nuy pom yi mu mën pom yi. Ah, macha Allah, du neex a téye. Il faut tamit mu leen di coxé tuuti, tooñ leen et puis énervé loo Eumeu Sène. Yooyu yëpp pour énervé ko rek la bëggoon, te énervé na ko, daan na ko, nan ko ñaanal rek.
Jërëjëf.
Moom mu battre.